Wax bokkul te Yékini demoon na. Yékini moo nekkoon capitaine d'équipe bi. Eumeu Sène ne ko wax. Eumeu Sène ci boppam bi mu expliqué barki dem nee na moom dafa daanu ñaari yoon ba pare jëluñu ko woon. Effectivement Yékini loolu la ma waxoon exactement, mais gars yi ñoo xawoon na pour dire que problème mu archive am nañ ko Sénégal, parce que waroon nañ nag yu mel nii, waroon nañu soo demee CNG ne tak dama soxla lii, ñu war la ubbil nga am archive, mais archive mënoo ko am. Dama obligé woo Hamidou bii mu ngi Niger actuellement, kii def traduction bi, dama ko woo téléphone, woo Moustapha Yahya bu xam ne moom mooy seen arbitre international boobu Niger, woo ki nga xam ne moo nekkoon directeur technique national te nekkatu ko, woo kii Soumana Moussa Soumana moo nekk actuel DTN. C'est-à-dire que pour am information, parce que bu dara jógee def naa ñun en tant que journaliste li ñu war mooy dem à la source, dem laajte. Donc lii mooy li xew Niger, Eumeu Sène jëlu ko, mais Burkina Faso Eumeu Sène a été bel, ndax équipe bu ñu nee région Dakar jël na drapeau chef d'État, même boo daanoo yow dañ naan champion Sénégal.
Équipe bi yëpp a doon champion.
Kon nag Eumeu Sène nekk na effectivement champion d'Afrique, donte nag bon contre rak Franc, xam naa peut-être affaire adversaire la, affaire lamb la, neexal aussi neexal na dëkk bi, parce que mais daal loolu mooy li ci am. Donc loolu mooy, mais boobu débat ñu def ci benn tour table Grand Mbagnick, noo ko dundee Franc Eumeu Sène?
Non. Affaire yi moom ki rafetlu wuñ ko quoi. Franc moom ndaanaan la, champion la, nangul nañ ko ko. Ndax moom man sama nit la, Eumeu Sène sama grand la, sama lépp lañ. Mais ak lu mën a xew rek, comme ni ñu ko waxee sànq, tey équipe bu def bloc dem compétition. Même Pape Thiam bu bëree, man ma toog si banc bi. Ñoom ñu jël coupe bi. Man bokk naa si champion d'Afrique bi.
Waaw, da nga si bokk effectivement même bu dee en football noonu la Football boo bokkul si feuille de match bi sax.
Voilà, bu dee football. Parce que équipe nationale Sénégal bu ñuy jël coupe d'Afrique bi. Am na ñoo xamante ne compétir wuñu ba match bi yëpp dañ leen di woowee nommé champion d'Afrique.
Waaw, joué wu merci, voilà, voilà.
Loolu la man nag foofu laa koy kiiyee quoi. Mais dama jàpp ne Franc peut-être dafa bëgg a bëre ak moom. Mais Eumeu Sène du ennemi, moom du ennemi Eumeu Sène. Moom dafa bëgg a neexal làmb, bëgg a dundal làmb, mais ñoom ñaar yëpp ay frère la, bu ñu toogee rek dinañ déggoo.
Neexal.
Waaw, ñu si ñaan Yàlla dal, Yàlla def si jàmm quoi.
Macha allah sey, très bien. Sey, noo dundee polémique boobu Eumeu Sène Franc?
Waaw, Eumeu Sène Franc, loolu làmb la rek. Xam nga làmb, comme ni ma ko mën a waxee, ñu baal ma si terme tuuti, nekkul diine, nekkul loo xam dañ comme dafa ay kii.
Làmb la.
Làmb coow dafa baax ci làmb quoi.
Coowu da see baax.
Waaw, coow dafa baax ci làmb. Tey jii làmb jooju noonu bu taxawoon, bokk na ci làmb yi ëpp sponsor. Parce que taxawul nii te coow li bari na. Kon bu taxawoon dina bëri ay sponsor. Xam nga di wax ne Eumeu Sène tamit moom mag instant moom dafa nekk ci fin carrière. Kon dafa remet ay rakam sens. Te Franc li ko war rek la def. Parce que lu ko war mooy provoquer ko grand bi pour mu jël ko.
Lu ko war mooy def pour yow amu gisoo si ça va ni mu waxee amul problème.
Non, amul dara, dafa gën a wax sax, na génn gën a wax. Parce que làmb la, Balla Gaye bi mu siy toll la bi.
Mais est-ce que lu mel noonu taxul woon seen nijaay wala sa papa ne du bëreeg Reug Reug Modou Lo, genre wax yooyu taxul woon mu ne moom it?
Waaw. Non, Reug Reug moo tollagul moom fu muy bëreeg Modou Lo moo tax. Mais moom bañul bëreeg moom. Modou Lo dane bu ko jëlee Franc day handicapé Franc, moo taxoon jëlu ko, munu bëreeg moom.
Waaw, mais Eumeu Sène nee na tamit du sànni adversaire u fa Franc la.
Mais loolu xam nga loolu waxu bañ a bëre la. Tey jii Eumeu Sène maa ngi ko seetaan mu naan du ma bëree ak Franc.
Waaw.
Mais du ma mbër fii, mbër yàgg na fa toll, du ma bëree ak mbër. Fii la toog waat ne du ma bëree ak Balla Gaye.
Waaw. Waaw.
Waat toog waat jooy. Te pourtant dafa jëlaat avance Balla Gaye.
Kon da nga jàpp ne bii tam da koo wax noonu rek mais mën naa
Non, loolu moom teguwul. Bu nee du bëree moom tamit tegu ko fenn. Parce que làmb la, dañoo war a bëree. Franc dafa def ay preuve. Franc moo am 14 combats, am 14 victoire ci VIP yi, zéro défaite.
waaw.
Champion la, nekk xale def ay preuve.
13 combats du 13 ah.
14 wala 13?
13.
13, waaw ba tey. Te kan la mujjee daan? Bombardier la mujjee daan. Kon champion la, na ko gars yi may chance mu bëre, dafa war a bëre ak ñoom. Làmb foofu la toll. Boo nekkee boo bëree ak say morom, say gannaaw da nga leen di gëtëng pour ñu may la chance.
Foofu
Waaw.
Incha allah. Pape Thiam, boobu débat noo ko dundee?
Débat bi moom damay jàpp ne loolu luy neexal làmb la rek, ndax Franc tamit daa wax gis-gisam quoi, wax li nekk si boppam.
Waaw.
Waaw, dañ ko koy nangul tamit, mais di wax tamit Eumeu Sène grand frère la, xam nga. Mooy loolu, nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, di xam ne tamit benn instant xale moom deretu xale buy yëngatu si yow, am na yenn parole yoo xam ne boo koy wax sax doo si bàyyi xel. Mais tamit benn instant kii da si am solo quoi, archive. Dañuy archive yi da si am solo.
Archive bi. Archive am na solo waaw.
Ndax archive yi tamit bu ñu demee CNG ñu vérifier, ñu xool, ñu xam ne Eumeu Sène mi champion d'Afrique la, kon Franc daf koy nangul. Mais ñàkk am ay archive yu mel noonu moo waral lii yëpp communiqué bi di am. Mais nag di wax ni gis-gisam la wax ak xalaatam. Waaw, di wax Eumeu Sène Franc mu ngi si yoon bi, bu waree bëreeg moom day bëreeg moom, bu warul bëreeg moom tamit du bëreeg moom. Mais daal en tout cas daal bu ñu bëree woon dañ gis làmb ju neex daal.
Ndax bu neex parce que dem nañ ba ne Franc Eumeu Sène nee na pare woon naa, nee na bi mu paree ci Sa Thiès pare woon na pour Franc.
Pare woon na, waaw.
D'ailleurs bi ko Papa Sow ku ne xam na ne jàmbaar production la bokk, woo na ko di ko wax, ñoom ñu commencé waxtaan seen staff pour seet naka la stratégie pour bëreeg Franc. Si la Franc génnee Génne quoi wax waxi ci lañ ne kon léegi jeex na quoi. Kon da nga jàpp ne est-ce que Franc dafa victime ci communication Franc moo ko yàqal combat ak Eumeu Sène?
Waaw, loolu bokk na si. Loolu bokk na si parce que tey mën naa ne sax loolu métti na Eumeu Sène. Ba tax mu naan dootul bëreeg Franc. Comprendre, parce que tey nit ki da nga koy nangu njàmbaaram. Nangu lu mu def, parce que kuy jël drapeau Sénégal yóbbu ko bitim réew, même bu ñàkkee sax da nga ko war a ormalal kii yam bi. Comprendre nga, ndax Eumeu Sène bu muy dem yóbbuwul drapeau Pikine, yóbbuwul drapeau këram. Drapeau Sénégal la yóbbu. Mais tey bu Franc taxawee si publiquement di ko sous-estimer, comme loolu da koy métti. Te Eumeu Sène dafa am ay njaboot, am ay supporters, am ay fans, te am na ñoo xam ne dañ koo bëgg te Yàlla tax. Te Eumeu Sène tey mënoon na ne sax mënoon na bañ a wax. Mais lu tax mu lu ko poussé mu wax, ay supporters am la. Parce que ku nekk ñu ngi def ay audio di partager. Moo tax mu génne leeral. Mais Eumeu Sène xam lu war na ma carrément bu desoon moom kese du mos a wax si loolu. Waaw, ñun tamit ñu ngi ñaan Yàlla def si ndox mu sedd guy. Bu dee combat buy am mu nekk combat liy gën. Buy dundal làmb. Waaw, nga xam ne lii làmb rek la xëj, comme ni ko saay waxee rek. Làmb boo xamante ne tey day andi sponsor yëpp. Mun na nekk làmb boo xam ne day dundal làmb. Mais ñun mbër yu ndaw yi tamit nañ xaw a respecté mbër yu mag yi. Comprendre, man bëgg a bëreeg nit tey lu tax ma koy sous-estimer? Parce que tey su ma sous-estimer Pape Thiam, ki defu fi dara, kon lu ma koy doyee bëre? Comprendre na ma may sëy defu fi dara, kii lu ma koy doyee? Loolu moo war a jeex si làmb. Ndax tey nit mën na koo ñaan si njëkk. Alioune Seye 2 digg la, man bokkuñu géejawaay la rek, ma dëkk Kamassar. Mais tey damay déglu communication yu bëri, mais man dama siy jëlee njàngat. Parce que dafa nekk mbër boo xam ne dafa am respect si nit. Bëgg a bëre ak yow du tax mu sous-estimer la. Da lay nangu say njàmbaarte, di wax si yow lu rafet loo xamante ne tey say supporter sax duñ la ko waxal, dañ la koy waxal pour lan? Ormal say victoire, ormal say carrière pour mën a bëre ak yow. Tamit loolu côté tamit ñun tamit ñun si nañ si jëlee leçon quoi, ñun mbër yu mag, parce que day Franc tey mun na maa dal, mun na dal Pape Thiam, mun na dal Sey. Comprendre nga, parce que tey yaa ngi wax ne Modou Lo, loolu dañ ko dul wax, mais Modou Lo bokk na lu tax bëggul a jël Si communication.
Si, si, si. Communication bi,
Mais communication dafa war a rafet. Waaw, loolu tamit, mais loolu tamit bu combat bi taxawee mun nga koo wax lu ne. Parce que Balla Gaye bu muy wax Yékini Balla Gaye bu muy wax Yékini ne Yékini du roi des arènes, dafa xaar ba combat bi taxaw.
Di ko naxtaan daal ba am combat. Waaw.
Mais bu ko waxoon avant combat, Yékini du bëre bu rek moom.
Waay waay waay.
Yékini du roi am. Bu ko waxoon Yékini du bëre rek moom, mais dafa xaw ba combat bi taxaw mu jaay combat bi.
Waay waay, avant combat bi presque daf ko doon naxtaan quoi. Xam na ne sax et puis dafa sës parce que boobu quand même bi Balla Gaye daanee Modou Lo le 21 mars 2010, le 1er août 2010 mu teg ci Baboy, le 31 juillet 2011 mu teg ci Tyson. Sénégal ñëpp xam nañ ne moom moo taxaw. C'est comme Franc bi ñu ni parce que Eumeu Sène bu demee lim Alioune Seye 2, lim ku Quench, lim Serigne Ndiaye 2, teg ci guy gi, ñooñu def naa amul ku ci fi ñu toll nii, amul ku ci ëpp mérite Franc. Mais bu demee ba écarté Franc lim 4, je pense que communication am sëy bokk na ci li ko bu combat bu yàqoo, parce que Sénégal yëpp bëgg nañ ko seetaan ah boobu combat, mais su yàqoo def naa communication Franc quand même xaw na am lu mu ci yàq.
Ah mais moom xam nga Eumeu tamit peut-être moom moo xam li tax muy bañ. Mais moom mënul amul benn côté ñi mu tudd ñoom ñëpp. Comme ni nga waxee, amul kenn ku ci raw Franc.
Ji.
Te man bu ma nekkoon Eumeu Sène, man ma nekk mbër toll fi ma toll. Abou Ndour génne. Ne ma doo champion d'Afrique, maa la mën nangam sangam. Mais dama koy jël wan ko li ma ko mënee.
Wan ko li nga ko mënee, ok.
Dama koy jël wan ko ni ma ko mënee. Wan ko ne man champion d'Afrique laa. Mais champion d'Afrique ak ñàkk champion d'Afrique sax loolu àggul ci géew bi. Waaw. Franc xale la, day entraîner, am na doole, def na ay preuve am. Dañ ko war a jël bëreek moom.
Macha Allah, loolu mooy sa position yow. Pour yow communication Franc amul fu mu ko yàqal.
Waaw, ñu bëri foofu la ñuy waxee quoi si communication bi. Waaw, mais nag mooy li ñuy wax rek, mbër moom day xool luy jaay làmb saa su ne mu koy wax. Te jàpp naa ne mooy li may wax sànq rek, Franc li nekk si xolam loolu la génne. Mais gars yi dañuy bëgg, xam nga ñun Sénégalais mooy mel noonu, chaque jour dañuy bëgg rek luy rafet quoi. Mais man jàpp naa ne loolu dara néew si ah. Bu ñu waree bëre dañuy bëre ah.
Dañuy bëre.
Eumeu Sène grand frère Franc la.
Franc la.
Moo koy may xaalis. Franc mooy may Eumeu Sène xaalis, te Eumeu Sène ñëpp xam nañ jantal grand la. Borom baax la, ku dem ba lim ay Serigne Ndiaye 2, lim ay Guy gi, ay Alioune Seye 2, xam nga kooku kon pare na pour may xale yi chance quoi. Mais tamit na si boole France. Franc tamit bu fekkee tamit yu mel nii mu bañ a koo dalati, ndax lu ma gis si ko ay commentaires yu bëri wala ñi ñu bëri si kawam la ñuy dal.
Dinañ ko xaw a
Waaw, dañ koy xaw a mere si erreur de communication. Mais nag erreur moom mënul ñàkk. Waaw, ñëppay juum quoi. Di wax ni mooy loolu, bu ñu waree bëre daal nañ bëre, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne, macha Allah. Donc foofu la ñuy jaare xooli sunu invité yi nag mooy ñooy ñan. Xam ngeen ne nee na leen Kalmu Ndoor lañ fi am, am fi Sey Jàmbaar, am fi Pape Thiam. Avec la complicité de la régie ñu dem bu danañ dem tuuti ñu kale ñu ku ci nekk combat ak tous.
Xam nga ne Kalmundoor ni muy am sept victoire ak ñaari de kii défaite. Kalmundoor moo daan Brise de Mer 2 bu sàkku xam-xam, moo daan Sall Baax, moo daan Pape Yekini, moo daan Jordan bu nekk école écurie Songane Gueye, moo daan Ndiaye Tine menn mi ngeen xam di rakk ci Tafatine, moo daan Max Crazy, waaye moo daan Caatu Waalo ci combat bi nga xam ne combat mujj am deux défaites digganteem ak Eumeu Sène Junior ak combat bi laataa muy jël Caatu Waalo bi dafa daan woon si ki nga xam ne moom mooy kii Sunjata. Donc mu nekk sept victoire ak ñaari défaite. Sànq ne nee naa leen moo ko Pape Thiam. Li ma xaw a jaaxal mooy dañoo am exactement le même nombre de victoire ak le même nombre de défaite, parce que Pape Thiam tam mu ngi am sept victoire ak ñaari défaite. Pape Thiam mu ngi daan Occidental, daan Cerveau, daan Concorde, daan Tigo xaritu yaayam, daan Mbir Maak, daan Jabel bu Yoof, daan ki nga xam ne moom mooy Jamzo. Am ñaari défaite diggante mag ki nga xam ne moom mooy Papa Yada ndem ci Yàlla ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Yoof. Bon, diggante moom Caatu Yoof nag xaw na nee na takku suuf, parce que si biir terrain bi dañ ko joxoon victoire, mais bi ñu defee recours dañu jox ndam li Caatu Yoof. Ñun nag ñun bu ñuy def palmarès officiel la ñuy tenir en compte, mooy li nga xam ne moom la CNG joxe comme verdict. Ñun loolu la ñuy joxee comme palmarès, parce que loolu dafa xaw a dal sunu ñetteelu invité muy Sey2. Sey2 tamit, Sey Jàmbaar dafa mel ni loolu xaw na koo dal diggante mag ki nga xam ne moom mooy internet. Mais effectivement combat la boo xam ne taxoon na suuf trop, mais après quand même CNG bi mu saytoo internet la jox victoire. Kon officiellement ñun boobu verdict la ñu mën a jàpp. Boobu nag mooy seul défaite am diggante internet. Après waaw, après naa la jox parole nga ñëw ci loolu. Après naka kii Jona bi dañoo nul ñoom ñaar, mais moom Sey Jàmbaar moo daan Ziza 2 bu Jali Birama Thior, moo daan kii Ndiakzo bu benn barak mboolo, moo daan Guy gi numéro 2 bu Pikine waxi naan, moo daan Papa Mama 2 école de lutte Ndiaga Sarr, waaye moo daan Ngoma bu nekk ressortissant de Fatick. Mu nekk kon xale boo xam ne macha Allah mu ngi def mu ngi jël yoonam, ah ñëpp a ngi koy bàyyi xel, muy Parcelle muy keneen. Waaye nag bu nu régie bi daal bu ñu mënee dem, xaw ma kan ngeen ñuy njëkk a woon diggante ñetti mbër yi fekkee ah Pape Thiam. Voilà, kon ñu xool Pape Thiam, xool tuusam, xool li nga xam ne moom mooy combat.
Cycle Série Onyx Yao. Arbitre sifflé waat na. Saba ngi dox ci ceer guy gi, ceer guy gi Saba.
Maga Mbaye mooy sama maam, As Mbaye mooy sama nijaay, waaye Pam Mbaye mooy sama nijaay. Moom la ñu duppee Papa Balde. Wax leen ay géwél lanu.
Waaw, gis ngeen noonu ku koy Pape Thiam ndeysaan mooy tuus noonu. Man léegi si wet bi ndeysaan, gis nga Gabar Chir mi ngi noonu te Pape Thiam mi ko wër ndeysaan, ay ndaanaan ñoo ko wër.